Alastu bi rabbikum, nangu woon laata di teew, balaa aha kay tontu woon balaa di ñëw, samay fan, sama wërsëg, lépp si sa dogal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi al abrar wa sahbihi al ghurri al mayamin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di ndokkeel ci weeru koor gi, di ñaan sun boroom subhaanahu wa taala mu may ñu ba ñu mën a joxe sunu koor ci bëccëg gi, mën a taxawe it santaane yi nga xam ni santaane na ko ci guddi gi. Weeru koor nag weer wu am solo la woo xam ne nii dafay may jaam ñi ñu dellu ci seen boroom. Moo tax thème bi nga xam ni war nañ ko waxtaane muy at tawba fil islaam, di tuub ci lislaam, nekk thème bu am solo ngir ñaari mbir. Benn bi mooy weeru koor bi nga xam ne ci lañ nekk, aw weer la woo xam ne nii borom bi subhaanahu wa taala da ci ubbi buntu tuub ngir jaamam yi mën a dellu ci moom. Waaye it dafa dajeek benn nattu bu daj àddina bi, nga xam ni benn feebar la boo xam ni dafa tasaaroo, muy Covid 19 bi nga xam ni àddina bi yépp ñoo ngi koy jànkoon, ñi ngi jànkoonte ak moom. Kon thème bi daf ñuy dimbale ngir ñu mën a tuub dellu suñu boroom ndax mu teggil ñu ko. Tuub nag, buñ ko bëggee xamle, mooy ni nit ki dafay dellu ci boroom bi subhaanahu wa taala te jóge ca mooy ga fe saase, réccu ci jëf ji nga xam ne mi ngi ko doon jëf, dogu ni dootu ci dellooti. Mooy arrujua an maasiyatillahi taala ila taati, wal iqtilaa an il maasiyati fi lxaal, wa nadama ala fi'liha, wal azma ala adami al awdati ilayha. Loolu mooy tuub, mooy ni da ngay daal di dellu, jóge ci mooy gi nga doon mooy sa boroom, jëm ci topp borom bi subhaanahu wa taala, waaye nga rikkeeku, summeeku ci mooy gi fi saase, réccu mooy googee nga doon def, te nga dogu ni dootoo ci dellu ba faaw. Loolu la ñuy tuddee tuub. Tuub nag, lislaam mi ngi koy jàngale, alquran tudde ko at tawbatu an nasuux, mooy tuub gu dëgg goo xam ne nii dootu ànd ak dellu ca bàkkaar ba, te nga koy réccu ci sa xol, di jéggulu sa borom ci sa aw làmmiñ. Mën nañu wax it mooy tuub gu sell goo xam ne nii moom la alquran di wax ni: yaa ayuha alladina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha, asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min taxtiha al anhaar, min taxtiha al anhaaru yowma laa yuxzi llahu annabiya walladina amanu maa nuuruhum yasaa bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluuna rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ci suuratu Tahrim, aaya 8. Kon borom bi subhaanahu wa taala tudd na fii tuub gi nga xam ni mooy tax mu jéggal jaam bi, te mooy li ñu tuddee tawbatan nasuha. Mu ni yéen ñi nga xam ni gëm ngeen, na ngeen tuub dellu ci Yàlla tuub gu sell. Bu ngeen ko defee day, borom bi subhaanahu wa taala dana leen jéggal seeni ñaawteef, mu dugal leen àjjana joo xam ne nii dafay daw ci suufam ay dex. Mu ni bis boobu nga xam ni moom la borom bi subhaanahu wa taala di jéggale bàkkaar yi ak di leen dugal ci àjjana, mooy bis bi nga xam ni Yàlla du gécceel yonentam bi ak ñi nga xam ni ñoo àndoon ak moom, te ñooñu Yàlla dana leen may ak leer goo xam ne nii dafay dox ci seen kanam yi, di dox ci seen ndeyjoor yi, ñuy wax naa: Yàlla, mottalil ñu leer gi nga xam ni diggoon nga nu ko, te jéggal ñu sunuy bàkkaar, ndax yow mën nga lépp. Kon lii mooy tuub. Buñ ko bëggoon a tënk rek, mooy nit ki day daal di dellu ci borom bi, bàyyi bàkkaar bi fi saase, réccu bàkkaar boobu, Te dogu nii dootu ci dellu. Kon loolu mooy tuub. Tuub nag war nañu xam ab àtteem ak am solo gi nga xam ne am na ko solo. Ci àtteem dañuy wax ni tuub lu war la ci bépp jullit, ci bépp bàkkaar boo xam ne nii def na ko, moo xam bàkkaar boobu bàkkaar bu ndaw la wala bàkkaar bu mag. Ndax borom bi moo ko digle, moo ni wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuuna laallakum tuflixoon, maanaam tuub leen dellu ci Yàlla mboole seen yéen ñi nga xam ni da ngeen a gëm, bu ngeen ko defee day da ngeen texe, ci suuratu Nuur. Moo tax nit ki lu mu mën a def ci bàkkaar, lu mu mën a def ci ay njuumte, am na occasion dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, tuub dellu ci moom. Liy wane am solo tuub googu mooy ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf daa tuub dellu ci Yàlla, te kenn ku ne xam na ni borom bi subhaanahu wa taala daf koo beral loxo ci jàppewu ko ay bàkkaar yum jot a def wala yuy jublu si, maanaam li paase ak li jublu si yépp borom bi subhaanahu wa taala jàppewu ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ànd ak loolu lépp daf daa tuub fu mu toll. Moo tax jëlee nañ ci benn saxaabi bu ñuy wax al Agar al Mazani, mu ni yonent bi nee na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: yaa ayuha nnaasu tuubu ila Allah fa inni atuubu fil yawmi mi'ata marra. Mu ni yonent bi nee na yéen nit ñi dee leen tuub dellu ci Yàlla, ndax man day danaa tuub ci bis bi jëm ci borom bi subhaanahu wa taala 100 yoon. Loolu li muy wane kon dafay wane ni tuub lu am importance la, ndax yonent bi nga xam ni mooy sunu royukaay te Yàlla jàppewu ko li wëy wala li jublu si, kooku mi ngi doon tuub dellu ci borom bi 100 yoon ci bis bu nekk. Tuub googu nag am na ay charte, maanaam bu fekkee ni jaam bi dafa bëgg a tuub dellu ci Yàlla, bëgg Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram, dafa laaj mu matale charte yi di ñëw. Bi ci njëkk feeñoon na ci bi ñuy définir lan mooy tuub, mooy al iqtilaau min adhanbi xaalan, mooy nit ki rekkeeku, maanaam jóge ci bàkkaar bi fi saase. Loolu fokk nit ki def ko pour borom bi subhaanahu wa taala mën a koo nangul ak tuubam. Ñaareel bi mooy an nadamu ala fi'li dhanb, mooy mu rëccu ci jëf ji nga xam ni mi ngi ko doon jëf bàkkaar boobu. Ñetteel bi mooy al azmu ala adamil awdati ila dhanb, mooy ni mu dogu ni bàkkaar boobu dootu ci dellu. Mu mel ni nit ki ak bàkkaar dafa war a mel ni ku nekk ci wetu xalu sawara. Wetu xalu sawara sa loxo du ko laal te nga koy tey, te bu ko sa loxo laalee dafay daal di teggeeku fi saasi, te boo ko teggee dootoo ko ci delloo. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadis boo xam ni Ibnu Mas'ud moo ko nettali, nee na a nadamu tawba, nee na rëccu daal dëgg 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 moom mooy tuub. Wala bu ñu bëggee xam tuub mooy lan, ñu ni tuub mooy rëccu. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Ñeenteel bi te moom mooy bi ci gën a am solo mooy raddul mazlama, mooy nga delloo tooñaange. Bu fekkee ni bàkkaar bi nga def dafa aju ci nga tooñ sa mbokkum jullit, sa moroomum jaam. Loolu moo tax nit ki bu fekkee ni dafa tooñ moroomum jaamam, pour mu tuub bàkkaar boobu du ni day tuubal Yàlla rek, waaye dafay dem ca waaja tooñ gam ko tooñoon mu delloo ko ko. Loolu yonent bi mi ngi koy jàngale di wax ni ci xadis boo xam ne ni Abu Hurayra moo ko nettali, mu ni man kaanat lahu mazlama li axihi min irdihi aw shay'in falyataxallalahu minhu al yawma qabla an laa yakuna dinaarun wala dirham, in kaana lahu amalun saalihun uxida minhu bi qadri mazlamati, wa in lam takun lahu xasanaatun uxida min sayiaati saahibihi fa xumila alayhi. Mu ni képp koo xam ni kii danga am tooñaange goo xam ne nii da nga koo def sa mbokkum jullit, moo xam tooñ googu da nga koo tooñ ci teg ci deram lu dul noona, wala nga jël alalam, nee na nanga ci fecceeku tey balaa bis boo xam ne nii boo amoon ay milliards sax du la mën a jëriñ sa digganteeg waajur ndax du ko soxla. Bis booba xëy la fay am rek mooy Day fekk nga jëf-jëf ju baax, ñu jël ca sa jëf ju baax jooju ci kem li nga xam ne tooñ nga ko. Te loolu ki koy def mooy al alaamul ghuyub, mooy borom bi subhaanahu wa taala nga xam ne moom xam na mbir yépp, xam na ni muy natte. Mu ni wa in lam takun lahu xasanaat, bu fekkee ne nag amuloo ay jëf yu baax, amuloo yiw, nee na ci say ay jëf yu ñaaw la ñuy ci jëf yu ñaaw yi nga xam ni sa mbokkum jullit moom nga tooñoon jëfoon na ko, moom la ñuy jël yan la ko, bu ko defee nga faye ko li nga xam ni tooñoon nga ko. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la, mooy képp koo xam ne ki da ngaa bëgg a tuub bàkkaar boo xam ne nii dafa dox sa digganteeg sa mbokkum jullit, bàkkaar boobu bu fekkee wax ju ñaaw la joo tegoon ci deram, wala alal joo jëloon ci moom, àq joo jëloon ci moom, pour nga tuub ko, borom bi subhaanahu wa taala nangul la tuub googu, da ngay dem ba ca moom nga jéggalu ko bàkkaar boobu, wala nga delloo ko àq jooju nga xam ni jëloon nga ko ci moom. Tuub nag noonu mu amee ay charte, noonu la amee it ay ngëneel bu fekkee nit ki defee na ko ci ni ñu ko waxee. Tuub am nay ngëneel yoo xam ne nii mënees na koo tënk, mu nekk loo xam ni dañ koy soññee doomu aadama bi nga xam ni Yàlla daf ko nattoo muy moykat, ndax doomu aadama comme ni ko yonent bi waxee xataa dafay moy fu mu toll. Léegi nag mu gaawantu dellu dem def li ñuy tuddee at tawbatu nasuux, mooy tuub goo xam ne nii tuub gu sell lay doon. Ngëneel yi li ci njëkk mooy mahabbatullahi taala. Xam ngeen ni diggante jaam bi ak boroomam subhanahu wa taala li fi nekk mooy kóllëre, kóllëre rek di ko jaamu foo toll. Bu ko defee Yàlla def la soppe, féetewoo la. Bis boo juumee ba mooy ko, kóllëre googu dafay dagg, borom bi subhanahu wa taala mere la, dañ ci yow. Ngir nga sosaat kóllëre googu, beesalaat ko, da ngay tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Bu ko defee nga mën a am mbëggeelam. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ni inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Borom bi day bëgg na ñi nga xam ne dañuy tuub, waaye bëgg na ñi nga xam ni dañuy laabal seen bopp ci bàkkaar yi nga xam ni defoon nañ ko ba set ci wicc. Bu ko defee ñu mën a amaat seenub cër ci seen borom subhanahu wa taala. Ñaareelu ngëneel bi mooy alfalaaxu fi dunya wal axira, mooy nga am texe ci àddina ak alaxira. Loolu tuub da koy maye. Borom bi moo ko wax ci suratu Nuur ni wa tuubu ila Allahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflihun. Mu ni tuub leen dellu ci Yàlla yéen jullit ñi mboole seen, ndax ngeen am texe àddina ak alaxira. Ñetteelu ngëneel bi mooy ni tabdilu sayiaati ila xasanaat. Nit ki bu fekkee ni dafa def ay ñaawteef toftal ca lu baax, borom bi dafay far ñaawteef yooyu bindal ko ko yu baax. Tuub nag dafay tax nit ki am mbir moomu. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ci ayaatu ibaadu Rahmaan fa muy waxee naa sama jaam ñu baax yi nii lañu war a mel, waaye ku mel safaan bi yudaaf lahu al adaabu wa yaxlud fihi muhaana, danañ ko fulale mbugal yi te mu sax ca sawara sa, nekk koo xam ni kii ku ñu doyadal la. Daf caa teg ni, daf caa settee ni illa man taaba wa amana wa amila amalan saaliha fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanaat wa kaana allahu gafuran rahima. Mu ni ndaree ñi nga xam ni dañuy tuub te gëm Yàlla di jëf-jëf ju baax, jëf ju yiw, ñooñu day fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanaat. Nee na ñooñu day seen ñaawteef yi borom bi subhanahu wa taala daf koy soppi mu nekk aw yiw, ndax Yàlla ku mën a jégale la, ku mën a yërëme la. Kon loolu it lu am solo la te tuub moom moo koy joxe. Ñeenteel bi ci ngëneel yi nga xam ne tuub am na ko mooy ni almagfiratu wa rahmatu min Allahi taala, mooy ni borom bi subhanahu wa taala dana la jéggal, dana la yërëm. Loolu moo tax mu ni summa inna rabbaka lilladina amilu suua bi jahalatin summa taabu min baadi dalika wa aslahu inna rabbaka min baadiha la gafuru rahim. Borom bi subhanahu wa taala nee na ñi nga xam ni dañoo jëfoon jëf ju ñaaw ci réer, ñu tuub gannaaw jëf joojee te rafetal, nee na borom bi de subhanahu wa taala gannaaw jëf jooju ak tuub googu nga xam ne tuub nañ ko, ku leen di jéggal la, ku leen yërëm la. Kon loolu it lu am solo la. Juróomeel bi Mooy nuzulul barakaati wantishaaruha. Tuub dana tax Yàlla wàcce barkeem ci kaw suuf, wesaare ko. Loolu mi ngi koy wax ci làmmiñu ab yonentam, yonent Yàlla Huud, mu ni: wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Mu ni yéen sama nit ñi, na ngeen jéggulu seen boroom, ngeen tuub dellu ci moom. Loolu bu ngeen ko defee, Yàlla dana wàccee ci asamaan ab taw bu baree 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 bari, mu dolli leen doole ci seen doole ji ngeen amoon. Ndikkuwaay bu leen wan seen borom ginnaaw, nekk dellu di nekk ay kàccoor. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Juróom-benneel bi ci ngëneel yi nga xam ni tuub am na ko, mooy ni istigfaarul malaika wa duaa bil jannati littaibina wa li ahlihim min al abai wal azwaaji wa durriya. Tuub dana tax malaayika yi toog di la jéggulul, di la ñaanal, di ñaanal sa waa kër, moo xam say waajur lañ, moo xam say soxna lañ, moo xam say doom lañ. Loolu tuub moo koy joxe. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala di wax ni: alladina yaxmiluuna al arsha wa man xawlahu yusabbixuuna bi xamdi rabbihim wa yuminuuna bihi wa yastaghfiruuna lilladina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladina taabu wattaba'u sabilak wa qihim adhab aljahim rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim innaka antal azizul hakim. Borom bi subhanahu wa taala nee na am na ay jaamam yoo xam ne nii muy ay malaayika yi nga xam ni ñoo koy yanul arsham gi ak li nga xam ni moo ko wër. Nee na seen liggéey mooy dañuy sabbaal borom bi subhanahu wa taala, di ko gëm, di ko jéggulul ñi nga xam ni gëm nañ Yàlla, di ko wax: Yàlla day, yow sa yërmande ak sa xam-xam yaatu na, daj na fépp. Kon nag jéggalal ñi nga xam ni dañuy tuub te topp sa yoon wi, te fegal leen adabal jahim, muy mbugalum sawara. Borom bi subhaanahu wa taala, ñoo ngi lay ñaan ñooñu nang leen dugal ci sa àjjana ja nga xam ni moom nga dig ñi xam ni dañuy jéggulu ak di tuub dellu ci sa boroom, dellu ci seen boroom. Mu ni na nga jéggalit ñi nga xam ni baax nañ ci seeni waajur ak seeni soxna ak seeni doom ak seeni sët, ndax yow day aji note nga, aji xere nga ña. Kon loolu ba tey mooy juróom benneelu ngëneel bi nga xam ni tuub am na ko. Tomb bi nga xam ni moom la ñu mujjee nag mooy tuub googu kañ lañ koy def ak kañ lay weesu. Maanaam tuub ndekete dafa am waxtu woo xam ne nii bu ko weesoo Yàlla borom suñ borom subhanahu wa taala dootu nangu tuub gi. Ndax tuub, mbokk yi, nañ xam ni benn xaal la boo xam ne nii ki nga xam ni dafa dugg ci lislaam dafa war a ànd ak moom fu mu toll ba ba muy faatu. Ñépp a soxla tuub. Tuub borom bi subhanahu wa taala daf ko digle, te ndigalul borom bi jëfe la sant. Moo tax nit ki dafa war a takkoo ak moom saa yu ko gaaree rek, saa yu ko njuumte gaaree, mu teel a tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala ci giiru dundam. Te tuub dafa nekk loo xam ne nii ñi nga xam ni ñoo gën ci àddina bi, gën ci mbindeef yi, muy al anbiya, Yàlla daf leen di tuubal, daf leen di jéggal. Ñi nga xam ni ñoo toppoon ci ñooñu te mooy saxaabatul kiram, Yàlla daf leen di jéggal. Wax na ko sax: laqad taaba allahu ala nabi wal muhajirina wal ansar alladina tabau fi saati al usra min baadi ma kaada yazigu qulubu fariqin minhum summa taaba alayhim innahu bihim raufur rahim. Borom bi subhanahu wa taala mu ni jéggal naa yonent yi ak ñi nga xam ne dañoo gàddaa yoon ànd ak ñoom, ak ñi nga xam ni mooy ansaar, nga xam ne ñoo leen fa doon, ñoo leen xaaroon ca Madina, di leen dimbale, di leen ganale, dalal leen, ak ñi nga xam ni ñoo toppoon yonent bi ci jamono ji nga xam ni jamono ju naqari la woon. Mu ni ñooñu ñëpp tolloon na benn jamono boo xam ne ni jullit ñi nekkoon nañ ci xat-xat boo xam ne nii seeni xol xaw a da jëng, Waaye loolu lépp borom bi subhaanahu wa taala jàppewu leen ko, daf leen a jéggal, ndax moom day ku am yërmande la, ku yaatu ak mbaax la. Kon nit ki dafa soxla jébbalu, dafa soxla tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, dafa soxla di ko ñaan njéggal, ndax même borom bi subhaanahu wa taala nee na jaam bi bu fekkee ni dafa taxawee li nga xam ni moom la ko sant sax, bu paree war na jéggalu borom bi subhaanahu wa taala, ndax mën na am ni bi muy def liggéey bi am na ay jumte yoo xam ni xamu ko. Borom bi mi ngi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ni: ida jaa nasrullahi wal fathu wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaba. Xoolal fii muy wax yonent bi naa ko bu fekkee ni ndimbalu Yàlla ñëw na ba nga am fathu, ba ñu ubbil la àddina bi yépp, ba nit ñi dugg ci diine ji, nee na nga gis nit ñëpp ñuy dugg ci diine yi par ay kuréel, par ay groupe, nee na bu boobaa fa sabbih bi hamdi rabbika, na nga sabbaal ci sant sa borom, wastaghfirhu, te nga jéggalu ko, innahu kaana tawaaba, ndax moom day jéggalaakoon la. Ndegam moom la Yàlla di wax loolu, yonent bi moom la Yàlla di wax loolu, astamaa ñun ñi nga xam ni ay jaam yu doyadi lañ. Kon tuub nit ki daf ko war di def, ndax lu tax mu war koo def? Ndax doomu aadama, kullu bani aadama xata, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, mooy doomu aadama ci boppam juumaa kon la. Comme que nag ab juumaa kon la, dafa war di jéggalu borom bi fi mu toll. Te xam ngeen ni Iblis mi ngi jonguru nit ñi, mi ngi jonguru nit ñi ngir dugal leen ci mooy borom bi subhaanahu wa taala. Waaye noonu mu ñuy jonguroo, noonu la borom bi taxawee ngir jéggal ñu. Moo tax Iblis nee na: yaa rabbi wa izzatika la azalu ughwihim ma daamat arwaaxuhum fi ajzaadihim. Fa qaala Allahu taala: wa izzati wa jalali la azalu aghfiru lahum mastaghfaruni. Iblis taxaw na mel ni koo xam ne kii dafay dàgga senteeg borom bi, comme niñ ko xamee ci moom, ni ko giñ naa ci yow ni du ma dañ di leen bewal fii ak seen ruux yi mi ngi ci seen yaram wi. Borom bi subhaanahu wa taala ni ko: giñ naa ci sama tedd nga gi, giñ naa ci sama màggaay gi ni du ma dañ di leen jéggal fii ak ñi ngi may jéggalu. Kon ñu gis ni bunti tuub borom bi subhaanahu wa taala daf ko ubbi, ubbil ko jaam bi, waaye ba kañ? Ba bi nga xamee ni nit ki dem na ci sukuraat. Bu nit ki eggee ci sukuraat, bu boobaa tuub borom bi subhaanahu wa taala dootu ko nangul jaam bi. Loolu moo tax yonent bi ci benn xadiisam muy wax ni: inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi maa lam yugargir. Borom bi subhaanahu wa taala dana nangu tuubub jaam bi fii ak xor-xori wut ñuy nocci ruugi. Kon foofu mooy délai bi nga xam ni wala digg bi nga xam ni bu fi nit ki eggee, borom bi subhaanahu wa taala du nangu tuubam. Kon li ñu war ñun en tant que ay jaam, en tant que ay jullit, mooy ñu gànnaayoo tuub, ànd ak tuub. Saa yu ñu Yàlla nattoo ba ñu jàdd, ñu teel a tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala bala ñoo egg ci la borom bi subhaanahu wa taala di wax ni moom la nit ki di wax naa: rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu. Bala ñoo egg ci fi borom bi di waxee naa jaam bi dafa naa ba mu demee ba jàkkaarloog mbugal mi wala mu jàkkaarloog dee, ni borom bi nang ma delloo ndax lee ma jëf lu baax. Te foofu fekk na jàkkaarloo nga ak barsax. Léegi foofu li fi des mooy rek wuy ji sa borom. Buntu tuub kon tëj nañ ko. Kon buntu tuub ñu ngi koy tëj bu fekkee ni nit ki dafa nekk ci sukuraat jëm ci faatu. Te avant loolu borom bi subhaanahu wa taala ubbil na ko bunti tuub, mu nekk bunt bu yaatoo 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 yaatoo. Moo tax yonent bi nee na: inna min qibali maghribi shamsi baaban maftuxan arduhu 70 sana fala yazaalu dalika albaabu maftuxan li tawbati xata tatlua shams min naxwi, fa ida talaat min naxwi lam yanfa nafsan imaanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaaniha xayra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ci benn xadis ni ci nekk na ci fi nga xam ni fi la jant bi di sowe benn bunt boo xam ne nii borom bi subhaanahu wa taala daf ko ubbi, yaatuwaay bi mat na 70 at. Nee na bunt boobu du dañ di ubbeeku ba jant bi di fenke fi nga xam ni fi lay sowee ci wetu bunt boobu. Mu ne nag bu fenkee, bu boobaa bakkan lépp loo xam ne nii defu ko woon dootu ko jariñ. Lu mu defaat gannaaw gi, wala sax ndax mën naa defaat dara gannaaw gi, loolu dootu ko jariñ. Kon lu baax bala moo jariñ, da nga koy def bala ngaa nekk ci sukuraat, bala ngaa nekk ci waajal mawtu, wala ngaa nekk ci waajal faatu. Waaye bu fekkee ni sukuraat ñëw na ngay waaj a faatu, boobaa borom bi subhanahu wa taala du la nangul tuub. Kon ñoo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu ñu gànnaayoo tuub, di tuub boo xam ne nii, boo xamee ne bii Yàlla nattoo nañu ñu def loo xam ne nii waruñ koo def, ñu teel a tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala balaa bis bi nga xam ni kenn dootu nangooti tuub, borom bi subhanahu wa taala dootu nangul tuub. Kon loolu mooy li nga xam ni moom lañ bëggoon a bokk ak jullit ñi, di ñaan mu may ñu ñu màng sunu koor, taxawee bëccëg yi woor ko, guddi yi aussi ñu taxawee ko ci ay jaamu Yàlla, te borom bi subhanahu wa taala teggul ñu balaa bi nga xam ne teg na ko àddina bi yépp. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Balaa di ñëw, samay fan, sama wërsëg, lépp si sa dogal borom bi Arrahman, maa ngi jéggalu borom bi Arrahim, maa ngi jébbalu.